Ràññee ngeen ko, ñu fekk ko fii nag tey ci këram, bëggoon rek tuuti ci ay kàddu yoo xam ne dina jëm ci liggéey bi, waaye kàddu yi soññee yoo xam ne comme ni nga ko baaxoo defee ci saa yi ñu wootee liggéeyu Serif Assane Fall, sa kàddu di jib di dugg ci mbooleem mag mbokki taalib bi yëpp, di kàddu yoo xam ne kàddu yu jotale la, yu jëm ci yu jóge ci sëriñ bi. Loolu lañ doon sàkku rek, Baye Moustapha Seck Baye Fall.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Sërif Assane Fall, barkeb Sëriñ Amdi Khady Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir ma ay bi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi jàkkaarloog nun dinu diglu te dinu dégg, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jegeñaale yi, seenu taalibe di mbokkum taalibe ci ñi ci des, Moustapha Seck Baye Fall moom sëñ Amdi Khady Fall moom Sëriñ Assane Fall maam si Ibrahima Fall moo am kaddu yu mu jëlee ci ku baax ki muy sëriñ Amdi Khady Fall di Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom sëriñ Assane Fall. Yal na fi yàgg te ànd ak wér ak wérle ak mucc ak fekkee tal ba li mu bëgg liggéeyal waajuram sëriñ Assane Fall mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko te ñu ànd ko moom. Li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci dool borom Touba biit mu man ko te def ko te ñu nangul ko te ñu ànd ko moom. Te ñaan googu yi nag ni mu koy sàkkoo moom ñu jiitalal ko ci ñaari kilifaam yi ci kanamam, muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifa généralu Mouride ak sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall benn xalifa généralu Baye Fall ak mboolem ñi ñu bokkal Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak bukki jullit yëpp. Sëriñ bi kàddu yooyu da ko teg ci loxol jëwriñam yi ŋànk liggéey bi. Dégg ngeen kàddu jëwriñ yi fi jàll sànq ci liggéey bi ak pos-posub liggéey bi. Nun nag amuñu lu dul ndigal, nun njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, rawatina nag Kawsara gi nga xam te ni ci la ñuy waxe. Sëriñ bi kat dafa am lu sëñ Touba wax, sëriñ Amdi Khady Fall loolu la ñu bëggal ko baax dani waqadi hawa jël si na daamu fii xidmati wahab lahum ma raamu. Yàlla moom kat bi mu nee yàlla fajal yitte gaa yi sax ci di ma liggéeyal te lu ñu sàkku na ngeen ko defal, da koo sart mooy sax, mooy daamoo ja mooy sax. Miin nanu nag ci Kawsara gii sëriñ Amdi Khady Fall saa su ne saxal nañu ci nuy liggéeyal borom Touba Xaadimu Rasul, saxal nañu ci nuy liggéeyal maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Li nga ñëw ci kër gi te fekk ko fi ab liggéey néew na lool. Kon nag sëriñ bi itam mi nga sant ci liggéey yi fi jàll yëpp nga xam ne ndigali borom Touba Xaadimu Rasul la yu ñëw ci kër maamam maam si Ibrahima Fall ba ñëw ci ëttub Kawsara Fall bu sëriñ Assane Fall ak niñ ko taxawoo. Kon loolu sëñ baa ngi ci sant mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal Sëriñ Assane Fall ak ñi mu bokkal maam si Ibrahima Fall, nga xamante ni ay rakkam yëpp saa bu jàppee ak doomi rakkam ñu fi bàyyi ñëpp dañuy jàppandoo, bàyyiwul kenn. Muy mbiri tabaski yi, muy mbiri ndogu yi, muy mbiri addiye yi, te mbiri addiye yi bokkul ak mbirum liggéey bii ak lépp ndigal loo xamante ni bàyyi ko na ci xalifa généralu murid yëg si ci moom sëñ Amdi Khady Fall Mu nga ca, waaye nag mi ngi leen di seereel ni mboolem ñëw bokkal Kawsara ñu ngi ci. Mi ngi leen di seereel itam mboolem xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi ñu ngi ci. Ndax si am Xalifa ne Kawsara gii kat ab liggéey dina jógee kër borom Touba Xaadimu Rasuul ñëw Kawsara, mu gis ci wëllëre yoo xam te ni bëgg lu baax ak sopp ko ak am kóolu téef ci ni lu mu leen lu ñu ko jox mu defal leen ko ci Yàlla moo tax. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Liggéey bi nag noo ko gisandoo, dégg ngeen sëñ maam Cheikh itam li mu ci leeral, loolu doy na ci leeralu bâtiment bi. Indi na surface bi, indi na longueur bi, indi na largeur bi, indi na hauteur bi, indi na ñetti bâtiment yi muy doon, indi na sous-sol bi, indi na lépp. Indi na itam maanaam dëgëraayu liggéey bi ak ni ñu ko taxawoo, nga xam te ni liggéeyu université la, bokkul ak liggéeyu kër. Ndax loo xam ni dañoo ñaan Yàlla mu dund fi 1000 at, fekk àddina nga koy fekke, liggéey war ko mën a dékku. Kooku ku koy liggéey da nga xam, war ngaa xam noo koy liggéey. Moo tax ay ingénieur plein la ñu am, mu juróom-ñaari ingénieur ñoo xam te ne architecte yeeg lépp a ngi ci ànd, ñu jóge saw di ñëw, seen entreprise bi tudd Global. Waaye ñoom itam nag ñu mat a sant lañu, ndax loo xamante ni bu doon ci da nga koo jël ci administration rek, da nga ca fay nangami million yu bari lool. Ñoom lu ñu def liggéey nañ ko ngir jëmmi maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, di ba noppi jël seen alal di ko ci def. Ndax li wolof naan ci bu naree neex bu baxee xeeñ, soxna Khady Sow mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi ci wàllu ingénieur yi, keroog bi ñu teg premier xeer bi rek, li mu def ci ay gâteau ak nag ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sëriñ bi nag liggéey bi gis ngeen fi mu toll, mooy souterrain bi liggéey nañu suuf gi ba mu jóg. Sëñ maam Cheikh wax na leen ko, nu ngi ci kuulaasu poudre yi, moo tax ñu woote fi tey jii. Bu poudre yi yeggee dañu war a kuule dal bi. Loolu nag fi mu nekk nii tembe nag, naka jekk liggéey bi laaj na aw nit, naka jekk liggéey bi laaj na alal, naka jekk liggéey bi laaj na xam-xam, waaye nag mu ngi koy door a gën a bëgg a laaj nag, ndax liggéey bi jóg na ci kaw, ndax liggéey bi ci suuf, toog di liggéey ci suuf daa gën a yomb yéeg ci kaw di liggéey. Kon laaj na ña ca kaw, laaj na mbooloo, ña ci suuf laaj na mbooloo, waaye woy xarale itam laaj na ko, waaye alal nag ci la gën a moom la gën a laajati. Kon nag sëriñ bi nee na sëñ Amdi Khady Fall, sëriñ Assane Fall mi ngi tàllal ñëpp loxo, bàyyiwul kenn. Bu dina soññ nag ñi ma war a soññ, nga xamante ne mooy seen jëwriñ ci kaw sara, waaye bàyyiwul ab xarit, bàyyiwul ab soppe, bàyyiwul wëlëre, bàyyiwul kenn. Ndax loolu kat maa ngi ko sukkandikoo ci 1975 bi Sëriñ Assane Fall doonee xalifa généralu Baye Fall, mu am soxna soo xam ne daa dëkk Kër Seex dina joyantiloo am néegam. Ba nu génnee yem ci bay Serigne Njare, ñu dëkk Madina Fall gee ca Njaareem, xam nañ ko bay Serigne Njare. Ñu yem ci mu ni fu ngeen jëm? Ñu ne ko dañoo am soxna soo xamante ni dañuy joyantiloo am néegam, joyanti muy néeg bu bëgg a daanu, nu taxawalaat ko. Mu ni fu ngeen jógee? Nu ni ko liggéey Serigne Assane Fall bi, te boobu dañoo liggéey ba wàcc 4 heures dem di ko defaral joyanti néeg ba. Mu ni waaw leen góor, toog leen ma wax loo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax ci sama kanam, ne ca mbooloo ma la bokkan. Sëñ Mor Ñang mat bàyyi sëñ am di ñang mii di imaamu Njaareem tey moo yoroon daaray matt ja. Ñu xar matt mi ñuy toggee njëlul maam Cheikh Ibrahima Fall yi ba bëgg a dugal, am soxna su ñëw ñaan ca matt ma. Ñu ne ko mattum Cheikh Fall mi duñu ci may jigéen. Bàyyi Sëriñ Njare ne na ndeke maam Cheikh Fall loolu ne na xont ci am noppam, ne ba ñu li nga xamante ni jël nañ ko xar ko ba nag, ba ñu ko dugalee ca wanag wi, bi ñuy wëlbati ko waat, fekk nañu maam Cheikh Ibrahima Fall jël siège bi teg ci bunt bi ñu war a jaar. Ñu ni wëlbit yem ci maam Cheikh Fall, ñoom ñëpp ñu yegg suuf ni nërëm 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 nërëm. Fall Fall mu nuyoo ak ñoom ne noonu naa damaa dégg ngeen wax ak jigéen. Ñu ne ko waaw Fall. Muy lu ngeen doon wax ak moom? Ñu ne ko daa ñëw ñaan ci sa matt mi. Mu ni lu ngeen ko tontu nag? Nuy danu ko ne mattum Cheikh Fall mi duñ ci may jigéen. Mu ni jël leen ci dab ko may ko ci doom te del si fii ci man. Jël leen ci dab ko may ko ci te del si fii ci man. Bay Sëriñ Njare nee na nu dal di këf ca matt ma dab soxna sax may nañ ko ca tax loo xamante ni bu doon kàddu Cheikh Fall gi duñu ko ci may loon toll. Nee bi nu delsee mu ne doom Dee leen landangu te bañ a soos. Landangu mooy koo xam day béy mbéyeef gu yaatu goo xam te mën na cee dëpp am néeg, mën cee tabax kër, loolu mooy landangu. Soos nag mooy jël sab ëlléer teg ko ci benn barab rek xitti mu doon win rëdd. Mën ngaa dem ba jumaa ji waaye win rëdd doo nga lay doon dara xëyu ca, loolooy soos. Dee leen landangu doom te bañ a soos. Ku bëgg a bari mbéyeef da ngay landangu doo soos. Bu ni doom sama kër gii su ngeen fi dee def lu baax, fa fu ngeen dem def fa lu baax, su ëllëgee bu leen ñooñu fayee ma fay leen, di ngeen yomb dimbali. Sëñ Amdi Khady Fall nag ci baatu maamam boobu ci lay woote képp ku bëgg lu baax. Mi ngi woo waa Kawsara Fall, di woo ay rakkam nañ ko daan ànde, di woo ay doomi rakkam nañ ko daan ànde, di woo taalibe nañ ko daan ànde, di woo sopp yi ak wëllëre yi nañ ko daan ànde, di woo am ji jàmm yi nañ ko daan ànde, di woo ñëpp nag nañ ko daan ànde. Ku bëgg lu baax rek lu baax a ngi. Kon nag sëriñ bi day la mu daan wax rek, defal ma li gën, kenn mënu ko wax, waaye nag koo defal li gën mu jël. Day wax ni nag ki gën da nga koy defal li gën te Sëñ Tuubaa gën. Gis ngeen liggéey bii ni mu tëddee, lépp loo xamante ni ndax mos na ma ni ca Tuubaa jox, bu ko joxee plan nga xam te ne plan bi mooy nii lay yaatoo, nii lay guddee, nii lay jógee ci kaw, melokaan wi nag nii lay mel itam, ndax fii la bunt di génn, fii la fenêtre di génn, fii la imposte di génn. Su defee loolu ba ku gis image bi, image bi mën a dëppoo ak plan ba, waaye nag ca biir nag dëgëraay bi ak rafetaay bi nag sëñ Amdi Khady Fall ne ku ne sañ nga caa yi, sañ nga caa wone sa kattan ak sa yéene. Dafa bëgg daal lu ko Sëñ Tuubaa jox dina ci wane kattanam, wane ci yéeneem, defal ko ko na mu bëggee ba teg taran ca loolee. Taran nag mooy tegandaay. Sëñ Amdi Khady Fall nag lépp lu ko sëñ Musa liggéeyloo def na ca taran ba Sëñ Tuubaa magu ko liggéeyloo, xamal ko ni ko li ma la doon liggéeyloo teg nga ci taran. Ba ci kër sëñ Abdou Lahad Mbàkke gee gisuñ Abdou Lahad dëkkan ba mu ko fi joxe ñetti bâtiment, bâtiment yi man Moustapha Seck maa ko coffré, maa ko toituré, Moussa Thioub ko doon tabax. Ba jël sëñ am di noppee na mu ko liggéeyee, mu dem Dakar ni karo yi gën ci karo yi la bëgg, yi gën ci karo yi te gën cee seer moom lañ ko karle. Bala fanaasu en fibre ciment lañu ko balafane ci biir, lépp di métallique. Ba mu nipp si Abdou Lahad da ko ni man de bâtiment bii, bâtiment yi bi ma la koy jox aw jigéen laa ci fosoo woon a dëkkal, waaye liggéeyee nga ko liggéeyin woo xamante nii sama jëmmi bopp ji sax jombale naa ko. Loolu daal ni bu ma ko xaman nag ni nii nga koy liggéeyee kër Sëñ Tuubaa gii ñu tudde kër mag moom ci laa la koy liggéeyloo. Baatu sëñ Abdou Lahad boobee moo barkeel, baat boobee moo dox ba sa borom dogal sëñ Saaliwu Mbàkke jël kër Sëñ Tuubaa gii ci pénc mi jox ko sëñ Amdi Khady Fall, te loolu soree na lii sëñ Abdou Lahad ko waxan, te sëñ Abdou Khadre jaar na fi ba sëñ Saaliwu ñëw jox sëñ daal di jël kër googee jox ko sëñ Amdi Khady Fall. Kon teg na li ñu bëggan teet foo xamante ni fu toj ñu rekiste sëñ am di dijji ko lépp, dindi fondation ba ak lépp, def plan boppam boo xamante ni nii mooy miir bii ku ñëw teg ci sa bët ak lamp yeeg lépp, dindi loola def ba mu yet pek ñu sëñ Tuubaa mooy ki gën, ku ki gën ku koy defal da nga koy defal li gën. Looloo tam Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke yal nañu ko Yàlla fayal, bi nga xamante ni liggéey bi jóg na, la mu jëkk a wax mooy jàngukaayu alxuraan muy majalis, moo ne ca penk ba ci wetu jumaa jee fii doomi sëñ Abdou Akim Mbàkke jëf sëñ Cheikh mu baax mi ni ko dañ fi mooy majalis bi. Dama bëgg nag ma tàmbalee ko ci njabootu maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, daal di jël bâtiment ba jox ko sëñ Amdi Khady Fall, moom lañ fi jëkk a liggéey booba liggéey gunu miir bii ci xilaaf ak Cheikh Seydi Muxtaar, yal nañ ko Yàlla fayal. Ba ñu ko liggéeyee ba mu yegg, Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xamante ni jox na ko liggéey bii keroog, Yàlla dogal na maa jël kàddu ga. Cheikh Mountakha ni sama kilifa day Joxal na la fa ab liggéey, waaye ba nga ma jiitoo ci université bi ci laa xamee ni li ma ci wut dinaa ko ci am. Lii kii yaa ngi vidéo yaa ngi fi, ku bëgg ma envoyé la ko ci kàddu Cheikh Mamadou Mountakha. Sama kilifa joxoon na la fi ab liggéey, nga tàmbali liggéey bi, liggéey université bi, waaye nag bi nga ma ci jiitoo laa xam ne li ma ciy wut dinaa ko ci am. Kon loolu kóolu teef la. Kon nag kóolu teef googee ci la ko joxe miir bi, miir ba yegg, ci la ko joxe tam kër gi tudd Kënsul Kitaab. Kënsul Kitaab muy këru téere boo xam te ne al sëñ bi dafa waxal ni al téere yi ak kaamil yi dañ fee bari. Jamono boobee dañu mat na 5000 kaamil ñu ngi fi yoo xamante ni nii dama leen a bëgg a wutal kër. Ni kër Sëñ Tuubaa gi ci penc mi laa ko bëgg a def, waaye dafa xat xëju fi, moo tax ma defal ko fii. Ndax boo ñëwee fii alxuraan ju wér péng la sëñ Moodu Muntaxa bëgg ñu di ko jàngale ci université bii. Bu dee téere fiq yi gàntalul benn téere fiq bu wér, bu dee téere xaqiiqa yi gàntalul benn téere tasuf bu wér. Waaye boo ñëwee ci mbindum sëriñ bi, bu la neexee ñu jox la Jawharu Nafis, bu la neexee ñu jox la Masalik, bu la neexee ñu jox la Mawaahibul Quddus bi xam la Yàlla ak mbirum sa borom, su la neexee ñu jox la Mulayyinu Sudóor, bu la neexee ñu jox la Munawwiru Sudóor, bu la neexee ñu jox la Jësbatu Sixaar. Loolu yëpp lu xam le diine ci sari ak ci tasawuf ak ci tawhid, Serigne Touba liggéeyal nañu ko ba mu duy sëkk, ba benn bopp boo xamante ni nag sa bopp ngi jëm kaw, say tànk jëm suuf, mën ngaa jeexal li nu sëriñ bi yee ci lislaam. Kon nag njàngalem sëriñ boobee Sëriñ Muntaxa bëgg université boobu bii muy bii nu nekk nii ñu di ko fi jàng. Mboolem téere yi ma wax nag ak téere yi jóge bi la di arab ak téere yi nga xam dañoo jóge ci nit ñu baax ñi te muy lu wér, sëñ bi gàntalul dara kenn lu baax. Loolu lañu bëgg ñu di ko jàng fii, bokk ci nag boole ci nag yaru murit mooy al adabul mardiya, te mooy teggin ñu ñu gërëm. Ndax boo demee ci mbindum sëriñ bi, sëriñ baa ngi wax ni noo yoon yi jëm ci Yàlla mi nga toll ni noo yi bindeef yi noyyi, bindeef yëpp la wax nag, rab yi nit ñi ñëpp la wax. Noo yi ñuy noyyi di nangam milliards yi noo, Sëñ Tuubaa ne yoon yi jëm ci Yàlla noonu la toll, te yoon wu ci nekk yegg na. Waaye ko baax ki ne na yoon wi ma leen teg ne da cee gën a gàtt, gën cee jege Yàlla, mooy yoonu wii ñu naan yoonu murid, mooy al adabul mardiya, te mooy teggi ni ñu gërëm, di moo ci gën a gàtt, gën cee jege Yàlla. Loolee nag mooy xitma. Xitma nag ci la si Amdi Xadi Faal ne ci lay soññet nag, ndax mboolem rakkam yëpp